Donc ñu ngi nekkoon di waxtaanee visitu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca France, waaye tamit kii di soxna Maïmouna Ndour Faye, ay kàddu yi mu yëkkati, donc entre autres ak la xew ca camp pénal. Donc ñu bàyyi la rek nga àddu ci bu ci nekk boo ci bëggee àddu rek.
Ah waaw, xam naa man déggumay français.
Waaw.
Waaye man loolu demam googu man tuddeewuma ko visite.
Ah, noo ko tuddee?
Waaw, ndax li tax tuddeewuma ko visite mooy visite day nekk lu officiel.
Waaw.
Ñu ne kii bu jógee en tant que président de la République. Président de la République Emmanuel Macron moom moo ko invité pour mu ñëw France. Nangam ak nangam ak nangam moo nekk li tax moom muy jóg di dem France. Waaye au fond ñoom ki ko invité sax du Emmanuel Macron, du France, du état France. Ay nawlem africain yi mu seqal continent. Seq ak ñoom dem la ñu dikkalante. Ñooñu ñoo ko invité comme ni mu leen di invité, parce que bi muy def prestation de serment bi yàggul. Daf leen invité. Ñoom ñu ñëw. Aussi itam daf leen a wax ne dafa leen a bëgg a seet si ay tukki wala ay visite. Ñoom ñëpp ñu accordé ko ko, bu Ghana accordé ko ko, Guinée bi Bissau Conakry ak ñu bari ci Afrique bi. Le fait que ñooñu ñëpp accordé nañ ko ko, kon ñooñu ay nawle lañ yoo xam ni waykat wolof bi naan ki lay lebal boo ko dul may sax te fay ko mu doy.
Dëgg la.
Li bon fayoo ko mayoo ko lëf di may ki ko mooy. Le fait que moom accordé nañ ko ay waja ay tukki yu bari yu mu leen seeti. Te ëllëg rek wala weer ñu dëgmal wala at ñu dëgmal, bu soobee Yàlla dana leen soxlawaat ngir ñu fekk si ko ci ay programme yu muy am. Kon day jaadu rafet ñoom bu ñu amee seen programme, ñu woo ko ca. Programme bi nag mooy ñoom dañoo organiser lu jëm ci wàllum ñàkk ak yu ci aju yu mel noonu. Ñoom réew yooyu nga xam ne réew Afrique yi, ndaje ma ñu koy amalee France. Waxtaan woo France bokk ci, ñoom africain yooyu ñoom ñu invité ko ci. Mu daa mu dem ca. Léegi li nga xam ne du visite France. Ci biir journaliste yi ak li ñuy bind ak li ñuy wax, dañoo wax ne am na benn entretien bu mu accordé Emmanuel Macron. Du yéen a ngi dégg loolu wala?
Waaw, ñu ngi dégg, waaw.
Voilà, léegi jibi tey bu fekkoon na yow tey man damaa jóg ngir seet si la uniquement. Naka la ñuy waxee ne léegi man accordé naa maanaam jibi benn entretien?
Laaj la de, laaj bu samp la de.
Laaj la loolu, loolu noonu mën a nekkee. Loolu kay li nga xam mooy accordé naa jibi benn audience, loolu ngay wax, wala benn tukki wala benn visite. Léegi nga gis ONU ca Amérique. Ñuy def seen conférence yi, Macky Sall dem fa, bu fa demee daje fa ak Hassan Rouhani, président Iran, mu accordé ko benn entretien. Ba daje fa ak président Dilma Rousseff, ancien président bu Brésil, mu accordé ko benn entretien. 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes. Fekk ñoom dañoo am leneen lu leen dajaloon, muy ONU moo leen dajale waxtaan yu ñuy amal ak nangam ak nangam, ñoom ñu profité wala tant que daje nañ fa ñu gaaw waxtaanee dara. Le fait que Macron nag yàgg naa soxla gisee ak président Diomaye Faye, te wax naa ne Diomaye effectivement dafaa war a dem, parce que ñu ne France moom loolu laay mën a wax, bu ñu doon tàggoo itam bala ñoo tàggoo danañ waxtaan. Waaw, ndax dañu wax a seq ba pare def li ñu seqee daa sori. Ndax réew moo xam ne booy téléphoné nii français yi yombal dëbësi pour nga téléphoné, kooku balaa ngeen a seq tàggoo di ngeen waxtaan. Koo xam ne boo xëyee di sangu wala nga war a naan, France moo lay xel ndox mi nga sangu naan, kooku faaw ngeen waxtaan balaa ngeen a tàggoo. Koo xam ne tey boo xëyee war a jaar Eiffage, war a fay ci autoroute yi war a dem, faaw nga France mooy ubbi gise yi nga mën a jàll, kooku mënoo leen tàggoo du ngeen waxtaan. Boo leen nag, allo.
Waaw, maa ngi lay dégg, sëñ bi.
Waaw, boo leen nag sa milliards yu bare bare yoo xam ne jël na ko ci or, jël ko ci gaz, jël ko ci phosphate, jël ko ci boo doon lim fi ngay fanaan, jël sa suuf, jël sa nangam ak nangam, ñooñu su ngeen doon tàggoo ngeen waxtaan. Waaye loolu lépp am lu ko gën a profond. Mooy yow li ëpp ci sa budget wala ci sa xaalis, marchandise boo jaay presque 50, bu doon 50 millions, 25 millions day des ci trésor public bu France. Kooku bu ngeen doon tàggoo ngeen waxtaan. Tey jii koo xam ne xaalis bi ngay jëfandikoo muy kay sax France moom moo koy defar pour livrer la ko, kooku bu ngeen doon tàggoo di ngeen waxtaan. Kon waxtaan suñu digg France mënul ñàkk.
Mënul ñàkk quoi.
Waxtaan woowu nag pour mu am, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa am nu ko bëggee, même Macron yi daa nu ko bëggee, te ñoom ñaar ni ñu ko bëggee kenn kenn bokku ci sa morom noo ko bëggee. Macron moom en tant que France, damay faral di wax ne France ba juddu démb ak bi màggat tey. Français bi nekk parti UMP di opposé ak français bi nekk ci socialiste di opposé ak français bi nekk ànd ak Macron di gouverner ak français yëpp ñoo bokk même benn vision, benn programme, benn objectif bu ñu am ci Afrique. Muy France ku ko yor ñoom da nga ko war a développer, da nga ko war a gouverner normal. Te France ku ne xam na ne li ko développé, di ko développé, di ko gouverner ak di tax ñu mën di fay seen i enseignants, di mën di fay seen i nu ñu ko waxee seen i fonctionnaires et cetera.
Loolu faaw ci réew africain yi ngay sukkandiku pour def. Kon ban leader wala benn opposant moo dox bay ñëw ne damay jël France, su ma jëlee France damay bàyyi africain ñu dem, ñu dem, loolu wax moom lu ne. Kon ñoom ñoo bokk même ni ñuy xoolee même africain yi, ñoo bokk même ni ñuy xoolee président yi. Léegi nag dafa jàpp ne maanaam Macky Sall en tant que seen surga, en tant que ñu jiitoon Macky Sall seen i surga, beneen surga ñëw na te surga bi daa war a ñëw rendre compte. Wax ñu moom ba maanaam fi mu jëlee Sénégal, évaluer fi mu bëgg a jëmee Sénégal, économie Sénégal fi mu toll, français yi wax ko ko. France lobby national, lobby financière yi ko daan jàppale Sénégal mu koy jàppale et cetera, ak li France am Sénégal, li France bëgg Sénégal doxal, loolu lépp ñu bind ko mu nekk fooy jëloon ñu jox la. Loolu la ñuy xaar ci Macron, la ñuy xaar ci président Diomaye Faye ngir mu ñëw.
D'accord.
Président Diomaye Faye en tant que tel moom itam la muy xaar te bëgg ko mooy am nawle boo xam ne ki koy seeti nawloo na ko, bëgg ko recevoir en tant que am nawle. Kenn ci ñoom ñaar bëgg da fekk sa morom ci lu dul nii ma la wax.
D'accord.
Léegi nag problème posé wu.
Ban problème?
Problème bi posé wu mooy ñoom ñaar ñi ay waay lañ ci démb ba tey, ci misaal muy Sénégal ak France. Dem nañ ba waay gi nag dagg nañ te war nañoo toog waxtaan, te kii ni mu bëgg a recevoir kii pour waxtaan ak moom, kii nag kii gënalu ko, kii ni mu bëgg a demee pour waxtaan ak it moom bëgg-bëggewu ko noonu. Kon nu ñuy def léegi, ni ñuy def nen rek la mooy jibi man tey su ma doon sa waay, ma am ak yow ak réeroo ba mu wóor ma su ma toggee añ ci sama kër gii ne la ñëwal añ doo ñëw. Ah, ma jaar ci Abdou Aziz togg añ yóbbu kër Abdou Aziz. Comme maa yow ñoo bokk Abdou Aziz muy suñu waay.
Waaw.
Abdou Aziz war na la jibi dama laa invité añ, yow doo am lu dul ñëw kër Abdou Aziz añ fekk ma fa, fekk fa sama añ ma tege.
D'accord, comprendre naa.
Xam nga baax.
Comprendre naa.
Le fait que nag fekk nga Abdou Aziz teg ab añ, man añ bi man maa ko indi, Abdou Aziz la waaye Abdou Aziz woowu la, man maa la woo, ñu profité waxtaan naa dañu war a waxtaane. Su boobaa yow la nga bëggoon en tant que sur koo xam da nga koy woo honoré ko, yow Macron te bëggoo ko honoré parce que bu ko def adduna dina gis. Diomaye Faye bëggu la moom dem nekk ab sur ko adduna di ko gis. Ah, ñu fa profité ñoom ñaar ci wootam ñeneen, wootam ñeneen mooy xaritu Diomaye Faye muy Union africaine ak waa Afrique ñoo woote fa ñuy woote France la ñu woowaale ko mu dem toog, Macron profité war jëlaale ci benn 10 minutes 20 minutes bu defee benn entretien, loolu mën na nekk.
D'accord.
Léegi nag man li ma ci gis ci tukki bi.
Waaw. Waaw.
Tukki bi am na solo lool.
Waaw.
Ndax bu doon tukki bu officiel boo xam ne président bi day jógee fi ñu ne Macron lay seeti. Bu demee ñu ne lii ak lii ak lii mooy point yi ñu war a waxtaane, nii ak nii fii lañ bëgg a jëm. Kooku amal naa am nu ma demee, waaye tey jii Macron du ma gisee Diomaye, bu dee yaa ngi lire image ma ko la ko yàgg a wax ci say plateau ji bi.
Waaw.
Maa ngi jégalu guddal bi.
Déedéet, amul solo.
Waaw, dama ko yàgg wax ci say plateau ne la man nit ki li muy wax chaque jour bu koy wax, man bala maa jàpp li muy wax damay jàpp jëmmi kiy wax ak manière yi muy def buy wax, ak xar kanamam ni ma koy liiree buy wax, ak maanaam mouvement yi ñuy dégager ci seen biir rencontre. Rencontre ma boo xoolee Bassirou Diomaye Faye bi muy dem, maanaam costume africain la sol, te ñun fii sunu président yi.
Waaw.
Baaxoon nañ bu ñu nekkee bisu tabaski ñu sol yére wolof.
Waaw, man de tey moom
Baaxoon nañ bu ñu seeti sarax ñu sol yére wolof, waaye bu ñu demee ba des dajeeg Macron des ci moom costume bu gën a seer la ñuy wekki.
Waaw.
Dajeeg kee des ci tuuti Joe Biden, costume bu gën a seer la ñuy wekki, mu sol benn costume africain.
Loolu dëgg la.
Ah waaw, voilà. Sol benn costume africain C'est-à-dire mooy kon moom mi ngi préservé moom en tant que africain, en tant que nit koo xam ne day woote la liberté africain et cetera et cetera.
tey moom laa ci njëkk a noté.
Loolu nag am na benn réussite man bu ma ci gis total en tant que d'accord ak Macron sol li nga sol, waaye li ñu gën a neex nag mooy ñoom ñaar bi ñuy nuyoo, xool xar kanamu Macron, xool xar kanamu Bassirou Diomaye Faye, xool seen ñaari jëmm yi. Mooy Diomaye boo ko ne jàkk di ko xool, malgré lu sax am na solo ci man, mooy karawam nga ma nga ne sol sikki moom ma nga ko bàyyi mu ne lay, te ñoom loolu dañ koy bañ ñoom France, bu fekkee xam nga leen bu baax nag laa wax. Bu dee xam nga leen, loolu dafa bokk ci mandarga ñu tuumaale ab julit. Ah, loo xaaral ma àggale.
Dëgg la, barbe yi.
Daa bokk ci mandarga ñu tuumaale nit, maanaam mooy nit ki dafay rob sikkim di ko taxaw, sikkim dara watu ko ci mi ngi taxaw en tant que africain originaire africain. Beneen bi ci dolli kit mooy man Macron bi ko Diomaye Faye joxe loxo, boo seetloo Diomaye fii li gën a bari ñu daan jox loxo, bu la masaa jox loxo en tant que président day jël loxo càmmoñ tegaat ko ci sa mbagg, wane daal tax si man wey jëlaat lakum, màggal naa la, yëkkati naa la, kawel naa la, fonk naa la, wekk naa la, faale naa la. Mais bi mu joxee Macron loxo, ñoom ñaar xoolal kan moo ci gën a màggal sa morom.
Waaw, Macron de moo teg ñaari loxo yi, moom benn bi la teg rek jël beneen bi gauche bi, waaw.
Macron moo taaw loxo le président.
Ci li ma gis ci photo bi man.
Te moo ko taaw aussi mu jël loxoom tegaat ci kawam. Tubaab bi daaw noonu suñu chef d'État.
Ngay.
Parce que nit moo doon nit, jëmmi nit, ah. Man dama koy wax di ko faral di wax. Jëmmi nit ku mën a doon, même li ngay nit lu mën a nekk, bu ko personnalisé rek moom personnalisé. Mbir mu ne mi ngi dépendre ci nit ki ni mu ko téye rek.
Wuude nu mu la gis sax la lay ëwalee.
Ah voilà, wuute ni mu la gisee noonu lay ëwalee. Kon visite bi damay wax ne.
D'accord.
Li ma ci gis rek ci tënk ci gàttal. Loolu la mu doon loo xam ne rafetlu naa ko, sama xol sedd na ci. Ndax li tax sama xol sedd ci mooy gëmuma woon ne man ci sama dund yàlla man na maa may ma dund ba fekkee Nit ñu yor Sénégal ñoo xam ne ñu gëm Sénégal la ñuy doon, ñu gëm seen bopp la, ñoo xam ne buñ jàkkaarloo tubaab bi duñ jaras, duñ wàcce, duñ suufeel suñ bopp seen bopp, duñ toroxal seen bopp, duñ jàpp ne seen i patron lañ gis, duñ jàpp ne seen i kilifa lañ gis, duñ jàpp ne seen i hiérarchie wala seen i supérieur lañ gis. Loolu moom vraiment sant naa ci Yàlla mi nga xam ne dunduloo naa ba ma fekk lu mel noonu.
Waaw, jaajëf. Kon analyse bi am na solo, Serigne Modou.
C'est ça.
Mais Serigne Modou, boo ñëwee boo faaw ma ñëw Touba jël si la nag, ñu ñëw Ndakaaru def émission nag.
Ah ok, waaw, boo ñëwee rek.
Waaw, incha Allah.
Boo ñëwee comme ça, man soo bi jàllande am na bis ma la waxoon ne
Waaw, non, incha Allah, incha Allah. Mais kontaan naa ci analyse bi, am na solo.
Ah, kontaan naa.
Jërëjëf. Kon ci kanam incha Allah, su neexee borom bi. Mu ngi noonu, Serigne Modou Astou Mbacké la donc doon àddu ci suñu émission. Donc merci beaucoup ah ci intervention bi, am na solo. Dafa mel ni am na keneen ku nekk ci ligne bi. Jërëjëf, salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, sëñ Jibi.
Waaw ku.